Cheikh Thioro, yaa ngi en direct si Sénégal 7 TV. Cheikh Thioro, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Voilà, Cheikh Thioro, ginnaaw président Macky Sall daal di désigner le candidat de Benno Bokk Yaakaar pour élection présidentielle 2024, sa jàngat ci situation boobu?
Man de xanaa li may njëkk a wax rek mooy uma ci benn jàngat. Li ñu wax uma ci yàq, uma ci defar. Ñoom ñoomu neen rek. Ñun benn candidat la ñu am te ci lañ focus, muy président Ousmane Sonko. Di ñaan Yàlla nag suñu borom may ko jàmm ak tawfeex ba mu génn fekk soit ñu suñu biir ñu ànd campagne. Te mooy candidat peuple sénégalais yi. Te leen li topp yëpp damaa ko jàpp ci diversion rek, waaw.
Mais choix Amadou Ba, amoo leen loo si gis?
Waaw, ndax concerné wu ma, engagé wu ma, sama yoon ñëw ci, du ma ko votel, du ma digal ñu votel, te sénégalais yi duñ ko votel. Kon dama jàpp ne ñoom li ñu def ñoom la engagé.
Dellu waa Cheikh Thioro, bul wax que ni sénégalais yi duñu ko votel, neel yéen waa Pastef doo leen ko votel.
Ah, sénégalais yi kay damaa jàpp ne duñ ko votel, loolu laa jàpp.
Loolu nga jàpp.
Ndax sénégalais yi mënuñoo votel fonctionnaire milliardaire.
Alors yow en personne, est-ce que son choix
est-ce que amul usine, amul ay oto yu def transport, amul ay xar yu sàmm, amul ay nag, jékki-jékki nekk fi ay milliards. Fan la ko jëlee? Ci alal réew mi la. Sénégal la ci continuer jël loo moomul, continuer nañ continuer wat système bi fi nekk. Te jàpp naa ne Sénégal yi di yeewu nañ.
Alors et le choix de Amadou Ba, gis nañ waxtu wi fële sa Parcelle, militant mi ñu ngi génn di kontaan. Président aussi wax na ne ku muy tabbu dina ko jàppale, nekk directeur de campagne am. Loolu aussi na ko gisee?
Doo ko moom nag, Parcelle moom daa am borom. Parcelle moom borom mooy ki Macky Sall kidnappé, dugal ko ci kaso bi. Ñun ñu ngi door a comprendre dëgg-dëgg lan moo nekk sababu jàpp Djamil Sané gi sax. Waaw, ndax koo xamante ni moom bu ñuy wër ki gën a miin defet ci Sénégal ba yoon jàpp Amadou Ba, ki gën a miin defet ci Sénégal mooy homme politique boo xam ne mos a gagné fenn. Kon jàpp naa ne lii histoire la boo xamante ni li nga njëkk wax sax mooy manque de respect ak way politique yi nekk APR. Ah, ñi nga xam ne dañoo nekk APR di gagné seen localité, di ay homme politique yoo xamante ni Sénégal xam nañ leen, ràññee nañ leen. Nit taxaw rek def ay lobbying ci presse bi, def ay lobbying ci Sénégalais yi, ñu jékki-jékki jël def ko candidat. Loolu dëgg-dëgg manque de respect total la. Du dara moo ko may tey ji mu war a nekk candidat ci réew mi. Bu doon réew mu normal lañ nekk, Amadou Ba du fi nekk candidat mukk.
Mais pourquoi pas ak étant le premier ministre, nekk fi également, yor ay tom ndombal tànk, jàppaloo ne profil boobu du profil bu baax?
Ah, xëy na ñi ko jàpp ñi ko ki ko tànn jàpp ne profil bu baax la, mais Sénégal yi boo gisee réaction yi ñu am, boo gisee réaction yi Sénégal yi am ci réseaux sociaux yi, am ko ci internet bi, di nga xam ne Amadou Ba du profil bu baax. Te le 26 février Sénégal yi dinañ xam ne kii du woon profil bu baax. Li wóor ba wóor mooy Amadou Ba mënut a am 10% ci Sénégal gii ñu nekk, mënut a nekk, c'est impossible. Waaw, Sénégal yi nawloo wuñ ko, respecté wuñ ko. Fonctionnaire milliardaire, Sénégal yi duñ ko woteel.
Alors Cheikh Thioro, gis nañ également bi fi amee, Aly Ngouille Ndiaye nekkoon fi ministre également, daal nay retiré wu auprès si coalition bi. Boobu aussi naka nga ko gisee?
Man de bëgguma di ci commentaire sax, waaye xam naa ne Ali bi ma xam, ñu bokk ñu ñaar dëkk Jolof. Ay deret muy ko muy nangu yéen, loolu c'est impossible. Waaw, Ali mënut a après son lépp mënuñoo topp ci gannaaw Jolof ni mu toll. Chaque année Aly Ngouille Ndiaye gañe ko, bi mu ko gañee, bi mu ko dalee gañe léegi, depuis mu nekk ci yoro mouvement di jàmmoor ak Abdoulaye Wade, jëlee fa ku mel ne Habib Sy. Tey jii mu ñëw ba 2023 ñu bëgg a tànn koo xamante ni waxuma la Parcelle gam dëkk, mais mënut a gañe benn bërëb de war ci Sénégal, ñu bëgg ko tànn teg ko ci kawam. Loolu bu ko Ali nangu, ay mbokkam ñu war a ñëkk jël ay yat sax du ma ko.
Alors kon jàpp nga ne Jàpp nga ne Aly Ngouille Ndiaye moo gënoon mieux placé pour quand même jiite coalition.
Ali du ko nangu. Loolu daal Jolof ga ma dëkk moom. Ali bu ko nangoo jërë ay yat la ñuy wut fekk ko fa duma ko. Loolu Ali du ko nangu. Oh, Ali nag wax dëgg Yàlla, bu dul dara am na fay mbokk famille yoo xam ne respecté nañ leen. Du luñ ko tànn rek mu nangu ko. Man Ali lu mu doon def benn bokk yaakaar ba bi sax mooy sax problème. Tey la ñu ngi koy éviter mu ñëw jàppale candidat de peuple, candidat bi nga xam ne Sénégal yi moom lañ def seen xol, mu ñëw ànd ak Sonko. Ndax place am dëgg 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 Ali mooy ànd ak Ousmane Sonko.
Cheikh Thioro, wala dafa am lu ma ko bëgg a laaj.
Voilà, sama confrère am na lu mu la bëgg a laaj waay.
Bu fekkee ni ñu la déggee nga wax, bu dee yéen a ngi tàllal loxo ki nga xamante ne moom mooy Aly Ngouille Ndiaye ngir mu ñëw ànd ak yéen. Te bu ñu leen daan dégg aussi, da ngeen bëgg di wax que ni en tout cas système bi fi nekk, donc da ngeen ko fiy jëlee. Tey bu fekkee que ni pare ngeen pour accueillir ñi nga xamante ni ñoom ñooy les frustrés de la coalition Benno Bokk Yaakaar, est-ce que ay kaddu la yoo xamante ni am c'est en adéquation ak li nga xamante ni mooy seen vision, seen politique?
Pour man am yooyu waxi caaxaan la. Ñun mosuñoo écarté ne Sénégal yi ñoo baax, Sénégal yi ñoo bon.
Non, je parle du système.
Waaw, xaaral ma yegg la rek. Bu ñuy dem élection législative yi jàll, coalition lañ demee, coalition Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi am nañu ci nekkoon ñoo xam ne ñu woon ci régime Macky Sall bi, nekkoon fi ay ministre.
Tout à fait.
Am na ñu fi nekkoon ay ministre jamono Abdou Diouf, am na ñu nekkoon ay ministre jamono Abdoulaye Wade.
Ki nga xamante ni moo sàcc alal réew mi, ki ko sàccul, loolu Cour des comptes moo koy wax ak rapport yi nga xamante ni bind nañ ko. Ñun nekkuñ ci côté boobu, mais dañ ne li nga xamante ni mooy am réew, ñun suñu programme lañ ñor. Buñ jotee réew mi, programme boobu lañ koy doxale. Programme boobu nag, képp kum doy, boo ñëwee ànd ak ñun, dañu ànd ak yow liggéey ba bàyyi Yàlla di ñu jox réew mi, ñu ànd ku ci nekk li si cër ñu jox la ko. Mais ànd ñëw réew mi ci ay complot wala ay caaxaan, déedéet. Bépp doomi Sénégal yi boo xamante ni gëm nga ne Sénégal war naa changé te jàpp nga ne Ousmane Sonko moo ko war a changé, boo ñëwee ñu ànd ak yow dem wuti réew mi.
Alors Waly, beneen question rek par rapport ak actualité bu Ousmane Sonko wala ay xibaar ci grève de la faim bi. Xamal nañu que ni dakkal na ko. Mën nañu wax rek par rapport ak état de santé moom, bu fekkee am na ci ay information.
Waaw, mi ngi sant Yàlla nag quand même. Mi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ndax président Ousmane Sonko moom, lu mën a xew jàmm lay am. Ndax li koy ñaanal ci ay Sénégalais ak li xëy yéene ko jàmm ci ay Sénégalais, loolu mooy Sénégalais bi nga xamante ni bu amul jàmm, jàpp naa ne kenn du am jàmm ci réew mi. Kon mi ngi sant Yàlla te ay docteur bi ñu ngi koy suivre, ñu ngi koy toppatoo bu baax a baax a baax. D'ailleurs di leen sant, di leen gërëm. Ndax depuis mu tëddee ci lalu hôpital ba léegi amuñ jàmm, amuñ salaam. Di masawu nag encore une fois ak njabootam. Te xam ne ci moment yi difficile lañ nekk, mais nag Alxuraan li nga wax rek, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran.
Est-ce que yaakaar ngeen liberté provisoire?
Jàpp moo ci topp te incha Allah jàpp na li soreetul te léegi mu ñëw.
Laajal ma ko ci loolu.
Alors nee na ndax jàpp nga ne liberté provisoire bi nga xamante ni rek yéen a koy sàkku, ndax di ngeen ko am?
Ñun sàkkuwuñ dara, dañoo bëgg ñu may ko liberté totale. Ay liberté provisoire yi ay caaxaan. Nañ ko bàyyi mu génn dem campagne. Sénégal yi moom la ñuy xaar, Sénégal yi mooy seen candidat, Sénégal yi moom lañ bëgg. Waaw, ñoom bu dee jàpp nañ ne Sénégal yi ñoom lañ àndal kay, nañ bàyyi ñëpp ku mën a bokk nga bokk rek. Mais bëgg a bëri nit ku bari, bëgg a téye ay tànkam, bëgg a téye ay loxo, ne ko kaay dóor, loolu du set. Même bu fekkoon ne éliminé nañ candidature yi yëpp Sénégal, ñu ne bulletin blanc mooy dem Amadou Ba, Yàlla xam ne bulletin blanc bi gañe. Même bu ñëw candidat amul Sénégal, maanaam bulletin blanc mooy nekk ak candidat Benn Bokk Yaakaar. Li amoon Touba élection législative locale yi jàll mooy am ci Sénégal. Sénégal yi génn nañ ci ñoom, même Ousmane Sonko bu ko Macky Sall defoon candidat, Ousmane Sonko perte réew mi. Loolu moo gën a dee. Waaw, même président Ousmane Sonko bu ko Macky Sall defoon candidat, Ousmane Sonko perte réew mi. Sénégal yi dañoo tourné page Macky Sall ak lépp lu bokk ci moom, loolu mooy dëgg. Waaw.
D'accord, jërëjëf honorable député Cheikh Thioro Mbacké, bokk ci parti Pastef. Moom lañ doon rek daal di am di doon teewlu. Am na keneen am koo xamante ni waxtu wi mu ngi ci ligne bi, ñu continuer rek daal di jël internet yi. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi, ñu ngi leen ziar.
Yàlla Yàlla nangu ziar. Tur bi nan la, fa ngay wootee waxtu bi?
Tur bi nag dama koy leb.
D'accord, yaa ngi wootee fan?
Maa ngi wootee Italie.
D'accord, baal ñu nga wàññi tuuti li ngay dégluwaat noonu, su ko defee déggante bi gën a neex.
Waaw, non, bàyyi naa télé bi.
Allez-y. Alors naka nga gisee candidat bu Amadou Ba bi nga xamante ne président de la République daal na koy samp au sein du coalition Benno Bokk Yaakaar?
Vraiment ñun ay mag lañu to, donc seet nañ ne vraiment Macky Sall, il a fait le bon choix. Parce que ñoom ñëpp xam nañ leen, donc ñun depuis Senghor ñu ngi fi, ay mag lañu, donc ñoom ñëpp xam nañ leen. Mais Amadou Ba, je pense qu'il peut diriger le pays. Parce que ñun jàmm rek la ñu soxla, Sénégal jàmm rek la ñu soxla. Te je pense que ak lii président commencé te Amadou Ba dina ko yeggali, defe naa ne ñun nañ ko ñaanal rek, yem ko jàppale pour mu gagner présidentielle 2024. Waaw, léegi soxna, beneen question nga posé ma, ma tontu la ci loolu.
Laajal ma ko Waly. Ñiy wax que ni Amadou Ba amul base politique, kii wam sax, fiefam sax mënu ko gagné. Bay gagné li nga xamante ne moom mooy élection présidentielle. Lan ngay tontu ci loolu?
Loolu du ci dara, base politique loolu du ci dara. Parce que ñun ñi à l'époque bu ñu doon politique ci Abdou ñu doy lañ bokkoon PS yooyu yëpp, loolu du ci dara. Parce que nit ñi choix la ñu xool ak capacité pour mun a diriger dëkk bi. Ndax nit mun a dëkk ci koñ, waa koñ bi bugguñu ko, mu dem feneen ñooñu bugg ko. Donc ñun loolu la ñu soxla ci Sénégal, mooy jàmm lañu soxla. Président li mu entamé ñu yeggale ko ci jàmm ak salaam, ku war a toog toog prochaine élection yi. Je pense que loolu la ñuy ñaan yi Yàlla.
Par rapport ak
Vraiment il a fait le bon choix.
Par rapport ak frustration yi, déjà Aly Ngouille Ndiaye démissionné na, ragaloo aussi mu amaat yeneen démission au sein de la coalition?
Dégguma la.
Voilà.
Dégguma la.
Nee na par rapport ak démission bi nga xamante ni Aly Ngouille Ndiaye daal na koy def, loolee ndax ragaloo dina amaat yeneen effet si biir coalition bi?
Waaw, xam nga ñoom entre, xam nga politique moo mel noonu, politique moo mel noonu, parce que politique, parce que ñoom ku nekk day xëcc côté am.
Mais ñoom war nañ bokk liggéey, parce que comme ñoom ñëpp, Macky Sall dafa amoon confiance ci ñoom, di liggéey ak ñoom, jox leen cër. Defe naa ne Aly Ngouille Ndiaye waruloon démissionner. Man ci sama xalaat, waruloon démissionner. Mënoon na topp ci ginnaaw Macky Sall, comme Macky Sall defoon na ko, teg na ko fu nekk, te teraanga bu nekk jox na ko foofu. Moom vraiment dafa juum, dafa juum, waruloon démissionner. Man, je ne suis pas d'accord ci démission bu mu def.
D'accord, alors merci, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax.
Yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm, yéen tam di leen ñaanal bu baax. Yàlla na seen télé bi nekk télé bu mag a mag a mag a mag.
Amiin, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Waa diaspora bi ñoom tamit dañu am cër bu am solo ci télé bi la, émission bu ñuy def wala lépp loo xamante ni programme la rek, dañu koy suivre. Ñu leen di nuyu bu baax a baax a baax, bépp Sénégalais bu nekk foofu lay ca bitim réew ak dëkk boo mënti nekk, continent boo mënti nekk, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Alors numéro de téléphone bi 77 585 60 54. Waly, bu amaatee beneen réaction au téléphone, nga daal di koy jël, ñu continuer taataan seen ay xalaat ci le choix de Amadou Ba pour être le candidat de la coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle février 2024. C'est officiel. Donc tey mën naa ni moom mooy actualité du jour bi. Waly, bu fekkee am na beneen réaction, ñu daal di koy jël ci li nga xamante ni moom mooy actualité bi.
Waaw, ñu ngi xaar internet yi si l'antenne bi. Bu ñu ñëwaatee un peu rek si kàddu yi nga xamante ni Cheikh Thioro wax na ko, wax profilu ki nga xamante rek moom moo di Aly Ngouille Ndiaye par rapport ak démission am. Jàpp na ne Jolof gi nga xamante ni nangul nañ ko ak li nga xamante rek moom mooy mbooloo bi mu fa am, warutoon topp si ginnaaw kii di Amadou Ba. Xëy na loolu la jàpp ne moom moo indi retrait bi nga xamante ni daal na koy def si li nga xamante rek moom mooy si biir coalition Benno Bokk Yaakaar bi, donte comparé na ko ak ki nga xamante rek moom moo di Amadou Ba fële sa Parcelles Assainies, ndaxte jàpp na ne sax amul base politique comme ni nga ko waxee tout à l'heure. Bëri na également si ay Sénégalais yi nga xamante ni donc jàpp nañ ne également foofee sa Parcelles Assainies, comme ni ko Cheikh Thioro waxee, ndax ki fa nekk waxtu wi mooy Djamil Sané, moom mi nga xamante ne moom moo nekk parti Pastef, waaye également bokkoon ci coalition Yewwi Askan Wi si élection locale yi nga xamante ni noonee lañ ko daal di gagné. En tout cas mu nekk loo xamante ni mu ngi rek tàmbalee am ay mbir si suuf, parce que bu ñu demee ba gis Aly Ngouille Ndiaye démissionné si li nga xamante ne moom moo di si coalition Benno Bokk Yaakaar, ay laaj yu bëri da siy sampu, ndax frustration la wala lan la doon. Mën na nekk également li nga xamante rek moom mooy di candidature bi nga xamante ni bëggoon na ko porter si coalition bi, waaye tamit pour mën a jiite Benno Bokk Yaakaar pour si élection présidentielle 2024 bi ñi nga xamante ni moom la ñu rek war a dëgmal par rapport ak ses ambitions politiques. Loolu également waa ji wax na ko tout à l'heure, kii woote léegi. Nee na politique moo denee ni mel, kenn ku si nekk rek da ngay bëgg fësal li nga xamante rek moom mooy si bëgg-bëgg, waaye tamit jiital say ambition. Donc alors le choix du président mu ngi noonu, naka ngeen ko jàngatee? Amadou Ba la ñu teg si bopp coalition Benno Bokk Yaakaar fële sa Parcelles Assainies. Gisoon nañ également si ay images sympathisants yeeg ak ñi nga xam ne ay militants am tàmbali nañoo wàcc si siège am fële sa Parcelles pour mën a manifester wu seen joie par rapport ak ni ñu rek daal di jiitalee seen mentor, ndax loolee également mënul ñàkk. Suñu ndaw ñi également waxtu woowu ñu ngi foofu pour mën a xool ana lan mooy nekk réaction askan wi nga xamante ni ñoom ñoo nekk si ginnaaw Amadou Ba, ginnaaw rek bañ ko daal di binnaaw biñ ko daal di jiitalee si bopp coalition bi. Donc mun ngeen a woote si numéro yi nga xamante ne ñoom ñooy affiché ci écran bi am.
Alors mu nekk lu am solo. On rappelle aussi les mots de Moustapha Niass bi nga xamante ni wax na ko, bamtuwaat ko: Amadou Ba est le seul et unique candidat de notre coalition. Mu nekk loo xamante ni je pense que ni dafay artu ñi nga xamante ni ñoom ñooy les militants et les militantes ak sympathisants wu APR ak coalition Benno Bokk Yaakaar pour ay candidatures déclarées simultanément. Donc pour bañ mu am féewaloo au sein de la coalition, loolu moo waral ba mu ñu bëgg daal ñoom ñëpp ñu daal di respecter li nga xamante ni moom mooy le choix de la coalition bi nga xamante ni ce choix là est porté sur.
Voilà, ñu ngi.